Mbokk yi ànd ak ñun seetaan déglu, mbégte ñu daal di dellusiwaat ak yéen, indi leen seen baume massage, muy frotté woo xam ni daanaka day dimbali askan bi ci lu jëm ci wàllu ay douleur musculaire, ay arthrose. Baax lool ci ki nga xam ne daanaka day waaj a dem entraînement, frotté ko ngir mu noddanti ay cëram, noddanti ay musclam. Kon yow mi am AVC mën nga kaa utiliser. Yow mi nga xam ne daanaka da ngay yëg ay métit yu tar, seen cabinet Biorahma indi na leen baume massage, muy frotté woo xam ni daanaka huile gingembre, eucalyptus, camphre, ñawli, nigel, huile de neem, ngeer ak li nga xam ne moo di xewar ak ngoloñ ak li nga xam ne moo di karité. Kon yow mi seetaan ak déglu te ittewoo ko, mën nga si daal di fàggu. Fàggu ko dina am solo, fàggu ko dina la dimbali lépp lu jëloon ci wàllu douleur musculaire bi. Nag ñi ñi miin nañ ko, xam nañ ko, moo ngi jar 400. Nga mën ko am Touba, nga mën ko am foofee nga xam ne moo di Njaareem, waaye nga mën ko amit tamit su Louga ca Mbuur. Kon fépp fu waay mën a nekk rek, ba foofee nga xam ne moo di Fuuta, fu waay mën a nekk rek te ittewoo tey am jàmbat lu jëm ci wàllu nerf sciatique, ay douleur, ay rhumatisme, mën nga daal di woote 77 244 98 05.